Demal jëli diw, ñu jëli ko. Soo amul xalaat, amul xalaat, ay taalibe lañ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu la conférence des leaders, suñu kilifay toog fii, nuyu tamit la presse présente, ñi fi toog fekkee fii tey waxtaan wi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci rédaction yi, nekk itam samay collègue ci benn côté bi. Nuyu itam samay collègue maire ci région bii ñu dëkk nag, di la grand maire Barthélémy Dias, ñu teg nuyoo bi ci loxoom, mu séddale ko ne collectivité territoriale yi nga xam ne waa Yewwi yëpp ñoo fa ne. Nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo toog ci kër yi itam di ñu déglu. Merci, monsieur le maire Abbas Fall, le patriote. Fi ñuy commencé nag ñun suñu wax mooy soppi loi. Président Macky Sall, ci lii xew fi nii, heureusement ba président Khalifa wax na ko ne mbir mi nekkul sa problème mu liste, mais dafa mujj romb problème mu liste. Mais liste yi tamit mënuñu ko ote, mënuñu ko tëb ci wax ji dem. Li tax ma wax loolu nag, ñun si élection locale yi Géejawaay, ñu nuy waa banlieue bi yëpp ak waa Cap-Vert, Géejawaay dañu toog ba ñu xëy nañu seen liste suppléants yi ville Yewwi woo suñu mandataire di Mor Diaw bu grand parti, ne ko seen liste bi ñëw leen ngeen mottali ko, parce que su matulee du mën a dem. Ñu jox ñu notification, ñu ñëw mottali liste ba. Préfet xamal ñu ne lii titulaire mënta dem sans suppléant, ñu ñëw mottali, c'est la loi. Ñu toog ba ci yàgg, man c'était hors de Dakar, ñu woo ñu ne ñu liste Yewwi Askan Wi commune Sam Notaire ak commune bu Golf, sous-préfet rejeté na ko. Ma départ daw si, ñépp a dem cour d'appel, ñépp yóbbu seeni préfet ba mu des ñun. Man Ahmed Aïdara keroog dama ne affaire bi nan la demee, waaye Yewwi yi fa nekkoon ñoom Khadija Mahécor nañu dañ fee toog ba guddi, le sous-préfet demandé ñu ne ñu dem leen ngeen ñibbi ba suba ngeen ñëw mottali, parce que da ngeen fi yàgg. Ils étaient six, ñëpp dem. Ci ëllëg si ñu ñëw, ñëpp ñu jox leen possibilité ñu mottali. Waaye Yewwi ñëw, ñu leen yéen toog leen nee. Man Sam Notaire laay milité, fa laa dëkk. Golf nag ñoom ki ñu fa toogoon du gagné. Ñun ñu wax loolu, ñu ne ñu yéen doo leen bokk parce que seen suppléant yi amul, dem leen toog, doo leen mottali. Te liste yi il faut majoritaire ak suppléant yi, il faut lépp mat, amul ay bii nii bii lee. Ma dem ba ci kaw fekk fa le sous-préfet. D'ailleurs bi affaire bi jàllee sax la ko Macky Sall yóbbu ginnaaw Tambacounda, dañ koo affecté. Ma ñëw ne ko suñu liste yi liñ may expliquer nu mu demee, SEDA bi fa nekk nangu ne c'est nous qui avions demandé. Ma ne ko qui est nous? Mu ne ma la commission. Ma ne ko elle est composée de qui et de qui? Mu ne mu ñin SEDA, le sous-préfet, lii mooy commission. C'est nous qui avions demandé au mandataire de rentrer ba ci ëllëg si ñu dellu si waat. Mais bi ñu ñëwee nag, ah ñun de nous sommes pour ñëpp bind, mais nag kii moo opposé wu di la commandement territorial. Ma ne ko par force, neex naqari, ñun dinañ bind suñ liste, duñ dem cour d'appel, duñ kalaame, fii lañ koy réglé. Muy def fo ñu def dëgg, envahir fa. Ñun na Géejawaay lañ dëkk, ñun fa lañ dëkk, ñun ba pare dëkkuñ fa ñëw dëkk ay Dakar nii de, fa la ñuy yeewoo. 2 jours par force mu mujj taxaw nañu waa garaawul, kaay leen ngeen mottali parce que suppléants yi mënul ñàkk. Waaw, mais ñun koy dund nañ loolu. Tey ñu ñëw, Macky Sall bëgg ñëw gëmloo nañu liste ci élection majoritaire mën na toog, suppléant dem, Fële tamit, ah, titulaire mën na toog, suppléant dem. Fële tamit suppléant mën na toog, titulaire dem. Commandement territorial yi benn la. Ministre bi fi nekkoon moo fi ne ba tey, dara changé wul. Préfet ñoo fi ne. Ñu bëgg loolu jàll. Nit ñi ne nag dañuy dem pour wane ne lii du jàll tey, du jàll ëllëg. Ay code waxuñu ko ak arrêté ministériel. Ndeyu loi yi mooy constitution, moo wax ne képp koo xam ne am nga lu la miti, ñëwal nga taxaw fii pacifiquement. Waaye yow yëglul rek, waxal le président de la conférence des leaders ne ko ñun dañoo bëgg a organiser nangam. Mu ne ah, mais sa yaay Aïda tam day organiser, bu dajee affaire yi kon mën na bañ a am buzz. Ma ne xaaral ba bu sama yaay bu paree ma doog a def. Lii mooy njariñu préfet ak sous préfet ci autorisation yi de tàggoo la pour ñu xool ba xam dëj am na fa wala amu fa. Barki dee mu nee nañ foire moo fa ne, la fa ne matul ñaari mbaar, mënoon lañ leen jël sax aj leen ci kaw terrasse bi nekkoon foofu, ñun ñu doxal. Looloy dëgg. Président Sonko génne na fray, ñu ne ñu du am. Cartum réew mi moo ko mayee, par force la. Ñun moom danoo dem avec ou sans autorisation, dañuy dem. Te gis nga Abbas, fii Yàlla moo fi ne subhaanahu wa taala. Ñi fi nekk naan ay non, boo gérer maire yi te àndoog état, c'est archi faux. Le peuple est souverain. Gars yi ay milliards la ñu yor teg ko, ñu teg ay rakku Macky Sall ak ay doomu Macky Sall. Population bi ne leen yow mii Ahmed yaa ñu gënal kii ak ay milliards am, dara defuñ ko fa. Ngay tiit di pat-pati, il faut coopérer, ñenn ñi di jaay ay mandat. Su Yàlla dogalee ñu am majorité, te dinañ ko am, loi bi ñu soppi woon ci député yi dinañ ko soppi ci mairie yi nga xam ne yow doo am ñaari nit nga dugg ci biir coalition, liggéeyoo dara, ñu lijjanti ba nga doon maire. Macky Sall bëgg a déstabiliser cette dynamique, muy woo ay maire ñii ay centre commercial. Maire bu vision yeggul ci centre commercial, mais kooku nooy defaree dëkk? Stade ba doo ko defar, doo taal lampe, doo def dara, ñu lay dig ay centre commercial ak ay nangam sax. Te moom ku ko xam ku ne xam ne vision bu gàtt bi Idrissa Seck wax ne Diamniadio la yem. Diamniadio sax dafa sori de, dafa fekkoon Ablaye Wade préparé woon Diamniadio ba pare, ñu ne ko suuf si baaxul mu dem, mais moom il faut mu insister, moo indi problème mu gazon yi tey fële na le stade ba day yàqu. Ablaye Wade boo demee sa moto mu tuddee ko ko, xam na ne stade du yàgg. Kon dañuy dem, da koy saboter rek. Xam nga moom day passer tout son temps di saboter Ablaye Wade, mais waa PDS ñoom ñoo ko may. Ñu jógee foofu ñëw ci forfaiture bii bu mujj la, dàq ginaar waxaale sa soxla. Président Macky Sall, nit ñi dañuy créer ay emploi, muy créer ay chômeur, jël ay doomi réew mi, ku àndul ak moom mu ne la yow dootoo xëy. Président Sonko la ko njëkkee, te boo demee sax xam naa moo siiw de, parce que moom dafa am tur. Boo demee ñu bëree bëri liquidé nañ leen ci service yi. Ku àndul ak ñoom nekk ci administration, dinañ politique par force. Boo gañewul delloo ma sama yëf. Inspecteur yëpp def na leen politicien. Kii di inspecteur mu ne ko doo ko fi defee. Mame Boye Diao di inspecteur mu ne ko na neex. Bengelloune di inspecteur mu ne ko politiqueal. Habib Niang chaque jour ñu bind ko ci journaux yi muy politique, mu ne ko baax na, mais bu dee keneen la mu ne ko doo ko fi defee. Capitaine Touré def enquête, leer na ak leerul, mu ne na fi jógee. Waa ji nekkoon fii nii Sen TV daan def revue de presse ba, waa jooju Macky da ko doon saraxu. 2007, 2007 Macky Sall di dugg biir Touba, beneen borom musóor boo xam ne tey daa ànd ak moom ne ko doo fi jaar. Aïda Mbodj mii ne ko doo ab hélicoptère, soo jaarul fii dugg biir Touba ma démissionné. Mu naan ko waxal ak Ahmed, mais di nga booy boobu RFM mii kii mënul ñàkk fii, ma démissionné mu may saraxu. Ma ne ko ba ma am beneen rajo, diggante bi xëju fi, bul démissionné. Nekk à l'intérieur du pays, c'est ça Macky Sall la mooy ànd tey ak ay nit parce que bokkuma ak moom position wala gis-gis, ne waa ji il faut l'éliminer. Fàtte na Yàlla, moo tax muy def yi muy def. PDS 150 députés lañ ne la doo ko jiite, Yàlla ne la dinaa def nga jiite 17 millions de Sénégalais. Nga ne ma du ma wax rek ci kanamu caméra, Yàlla ne kaay ma dénk la askan te sa rakk ci boppam la mbër mi di laali teg ko ne. Coowal marché bi jëlewu ci benn leçon, day sóob rek taxaw naa non, j'ai entendu l'appel de la jeunesse, entendrul dara.
Nguuram gi ne ci mbedd mi, ci kaw autoroute bi la ko jëmu ju tedd ji fekk, jël ko, indi ko, récupérer ko, indi waat ko, teg ko ci seizième, ne ko toogal. Mu toog, mu joxaat ko sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Nguur gaa nga woon ca mbedd ma. Fii ay ragal newuñu fi. Ñuy woon nag képp koo xam ne da ngaa dëkk banlieue. Ñun réunion nañ démb sax, publier nañ ko. Banlieue laa wax, képp ku fa dëkk, rawatina Géejawaay gi ma dëkk. Demain, place de la Nation, incha Allahu rabbi. Il faut montrer à Macky Sall que réew mi moomu ko. Te Macky Sall tam ñu ngi koy ñaan mu toog. Pacifique la, parce que moom day dem, il paraît que day demaat ci Macron. Toogal, gars yi duñ riir ñëw, soxlawuñ marché ci ay cadavre pour jël palais. C'est un pouvoir finissant. Yow sa nguur moo jeex. Ñi ngi woo ñëpp. Mali barki démb bi mu wootee, ñëpp a ñëw. Le mandat de trop boobu moom du ma ci wax, parce que comme que moom nee na nii wii nii non, man moom dama naan non. Ñu lay laaj njiitum réew nga war di dëj sa wax. Kilifa waxam day dëju, dëjoo ko sax, sa wax ji di naaw ni xob, kenn xamul fi mu nekk nii yow foo féete. Nga naan nii wii nii non, dem fële encore naan doyalaguma. Fii ku faatu, même boo amee 100 at, bàyyi fi mëbët. Ku dee bàyyi fi mëbët laa la wax. Na gëm Yàlla, xam ne nguur goo gis day jeex. Man de fa ma doon liggéeyee, maag waa ji bokkuñu bokk gis-gis politique. Fuñ ma mës a laajee ne ma ndax yaa ma ànd, ma ne ànduma ak moom. Yeewi laa ne, point. Am mouvement bu ñu naan Géejawaay laa bokk, point. Faruma ak moom, falaay ne di wax di liggéey. Un contrat professionnel moo ñu lié. Bu yore dee mu fay ma, mu dox ma dox, point. Loolu Yàlla la. Ñuy woo Sénégalais yépp nag, ñuy tiitalaate noonu di wax naan ay xawma seen doom yi dee. Diine joo fi gis laa la wax, pour mu am li mu am tey ba ñun ñu toog fii def suñu jàkka yi kilim ko ba mu sedd guy, ay bakkan rot, rot ca Uhud, rot ca Badar, rot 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 rot, te ñoo ñu gënoon a jege Yàlla fop, te danoo xare ba dee. Foofu la réew mi toll. Macky Sall mi, il faut nit ñi jóg jàkkaarloog moom. Di kilifa diine yi wax nañ bay bëgg a dee yaay. Gis nga ñooñu di wax naan kilifa diine yi nañu wax, nañu wax, wax nañ, parce que ñoom ay régulateurs sociaux lañ. Ba pare léeg-léeg sax dañ lay cax, ku ñëw ñu ñaanal la. Mais xayaar ku dégg séeréer, mais koo xam ne yow seer nga, dañ lay cax bay bëgg a dee, mais dara boo jugee dem delluwaat ca la nga nekkoon. Ñun daal ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw suba le 8. La marche est autorisée, autorisée nañ ko par la loi. Ndeyu loi yi moo ne marche bi suba. Waaw, mooy l'info du jour sax, comme ça ma joxaale ko Sénégalais yëpp ñu xam ne marche bi autorisé nañ ko pour fu waay nekk nga dox ndànk ñëw place de la Nation. Du am benn problème, du am coow. Ñu ñëw taxaw fa woon Macky Sall ne ko majorité sénégalais yaa ngi nii. Yow nee nga yow yaay majorité, yaa am doole, yaay roi des arènes, te yow yaay tànn bis bu nekk ñi nga war a bëreel. Mais kon an sa doole? Ablaye Wade de ak lu ko waaye mën a wax bañ ca tolloo, danaan jàkk jaay ku mën a nodd noddal. Abdou Diouf kasaalika. Mais yow dépp ba nga toogee ba léegi nee nga yow élection yi ngay dem yëpp, yow yaay taamu ñi nga war a demal. Ñenn ñi sax da ngay teg ak ñoom dil ay opposant ci biir opposition bi. Nit da ngay saf yàpp wala nga saf jën laa la wax. Ñun nag ànd ñoo Macky Sall, comme ni yenn journalistes yi jëlee position ne ñoom ils soutiennent Macky. Man de mereew ma leen, waaye ni leen ko Macky nangulee nag ba tax ñu yor seen télé ak seen rajo ak seeni quotidien di dóor, waaye nañ ko nangul ñi nga xam ne taskatu xabaar lañ te ànduñoo ak Macky. Ñun ànduñoo ak Macky. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.